Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Mbokki internet yu DKR 221, dal leen ak jàmm. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi, waxtaanee wàllum politique. Ginnaaw bi nga xamante ne nag kii di Abdou Mbacké Bara Dolly, moom mi nga xamante ne député la ca pencum ndaw réew ma, ginnaaw kàddu yi nga xamante ne nag daal dina koy yëkki teg ko ci kaw ki nga xamante ne nag moom moo di njiitu réew mi, président de la République Macky Sall. Jàppale ne nag ñu daal di koy placé ci ab garde à vue. Jamono ji ki di waay juróom bu góor daal dinay génn taxaw jàkkaarloog njiitu réew mi, di ko ñaan rek ngir mu daal di jéggal doomam joojee di Abdou Mbacké Bara Dolly, moom mi nga xamante ne nag yëkkati na ay kàddu daal di joxar bi ki nga xamante ne nag moom moo di njiitu réew mi. Waral na ba way juróom bu góor taxaw di sàkku ci njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, ngir rek mu daal di dawal yërmande ak ki nga xamante ne nag moom moo di xalif général des mourides, mu daal di ko cay sédd, daal di jéggal ki nga xamante ne nag moom moo di doomam su góor soosee di Abdou Mbacké Bara Dolly. Ginnaaw bi loolee nag muy xamle ni kàddu ya nga xamante ne nag doomam daal di na koy yëkkati doonul loo xamante ne lu rafet la, doonul tamit loo xamante ni ñoom lu ñuy cautionné la, ndaxte moom moomee nag moom moo daal di nekkoon ki nga xamante ni moo di ancien président bu fédération bu Parti démocratique sénégalais fële ca diwaanu Touba Mbacké, daal di nekk tamit rakk ci Serigne Yeda di Mbacké, daal di nekk tamit ki nga xamante ne rek moom moo di way juróom bu jigéen. Ñoom ñëpp ñoo ànd di sàkku ci njiitu réew mi ngir mu daal di jéggal kii di Abdou Mbacké Bara Dolly. Bu ñu sukkandikoo ci L'As Quotidien mi ñu baaxee boobule xibaar, ci fàttali rek kii di Abdou Mbacké Bara Dolly liñ ko tegee loxo nag bokk na ci li nga xamante ne rek moom moo di ay tuuma yu mu yëkki daal di koy teg ci kaw ki nga xamante ne nag moom moo di njiitu réew mi, maanaam daf kaa daal di joxar bi, offense au chef de l'État la ñu koy daal di toppee, ak daal di yëkkati ay xibaar yoo xamante ni dara wéru ci, daal di koy teg ci kaw ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi. Loolee moo waral nag ñu daal di koy yóbbu ca diwaanu Nungu Siin. Kàddu yooyee sax mu ngi ko yëkkati ci ab manifestation ba nga xamante ni ku jëkk politique gi ñu ngi ko doon amal ci diggante Wallu Sénégal bu maître Abdoulaye Wade ak ñi nga xamante ni ñoo di coalition Yewwi Askan Wi. Ca waxtu boobee nag ba mu jëlee ay kàddu mu daal di cay wax ba daal di cay déraper, manqué respect kii di njiitu réew mi, président de la République Macky Sall.
121, ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faag 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221, di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.